Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci xibaar. Kii di ministre bii di Amadou Ba, moom nag dafa mel ni mujjee na àddu ci li nga xam ne moo di coowal troisième mandat. Sénégalais yi ñu ngi doon laam-laamee que ne kii di président Macky Sall dafay def comme président Abdoulaye Wade li mu defoon 2012 am déet. Ñu bari nag ñu ngi ko doon laam-laamee, waaye boobule mbir nag dafa mel ne mu ngay mujjee antu, ndax kii di Amadou Ba moom wax na ne moom maanaam dafay jàppale kii di président Macky Sall ngir mu jël lii di troisième mandat, da koy gunge mu posé li nga xam ne moo di candidature am pour nekk troisième mandat, mu nekkaat président fii sunu réew di Sénégal. Mu nekk nag lu doy waar, askanu Sénégal nag nii lañ ko gisee. Moom Amadou Ba mii nag fësal na loolu ne dafay nekk ci ginnaaw Macky Sall mu jël troisième mandat, gunge ko pour mu nekk li nga xam ne moo di président bu Sénégal. Mbokk yi, bu nu jugee foofu dañuy àddu ci ki nga xam ne moo di coowal Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang ak président Ousmane Sonko, bile dossier ñu dàq ko ba li nga xam ne moo di le 16 mars ci atum 2023 bi nga xam ne si la ñu nekk. Bile dossier nag ba tey ma ngay jur coow, waaye nag dañu gis ko ay audio yoo xam ne ma ngay fuite, yoo xam ne nag kii di Mame Mbaye Niang moo koy wax, waa di addu si ki nga xam ne moo di Macky Sall. Mu nekk audio yoo xam ne nag doy na waar loolu. Waaw, muy fuite boobu ba léegi nag ñu ngi koy seen. Bile dossier nag ñu ngi jàpp date bi le 16 mars pour ñu war a taxawaat, mu nekk dernier face to face diggante ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ci dossier bi nga xam ne moo di dossier Prodac. Mbokk di leen jaajëfal si topp bi ngeen di topp seen bi nii. Xibaar yooyu lañ leen fi indiloon. Di leen wax ngeen woy di abonné si seen bi, di aimé vidéo bi, dina si am solo loolu. Jaa ngeen jëf.